Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min alshaytaani rajim. Summa salaatu wassalaam ala sayyidil anam, sayyidina wa mawlana Muhammadil amin, wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Alxaqu Sabit numéro 1 ak mboolem arqaam yi ci aju yëpp, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waaye di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol ñi nga xam ni yëngu groupe bi ñoom la ko Yàlla teg ci seen loxo, ñu di ko doxal nekk ca bopp ba ak mboolem mbokk yi nekk ci groupe bi yëpp, moo xam ñi nga xam ni ñi ngi fi joxe ay duruus, waaye mboolem ñi nga xam ne ñi ngi def mu. Kon bu ñu ñëwee ci laaj yi, mbokk mi dafay laaj ni koo xam ni dafa am soxna sum bëgganteeloon, ginnaaw ba nag soxna sa ñu forcé ko may ko keneen, ginnaaw ba nag ñoom ñaar ñu commencé gisantewaat. Mu ni ban gisantewaatee cofeel googa nekkoon seen diggante yewwu ba tax mën naa ne ñuy doxal ak bëggante. Loolu day li ñu ko ci wax mooy que ni ci côté charia di am li ñu tuddee am boroom kër ba pare am far. Ku ni xam na ni amul sikk ci benn boroom xam-xam ci ulama sharia, salafihim wa xalafihim, ña jiitu ña mujj ñëpp wuute wuñ ci ni daa xaram, ndax jigéen ji def loolu ñoŋut, sàmmwut, te dafa bokkoon ca la ko lislaam takliifoon, mooy mu sàmm boppam, sàmmal boppam borom këram. Góor gi nga xam ni moom dem na di bëgganteeg moom it, lislaam da ko santoon ni ko na nga fegu ci ñooñi jàmboor ñi. Kon loole mu def nag moom it ma nga ci lu lislaam di tere, ndax lislaam dafa xaraamal jigéen ju am boroom kër nga dem di doxal ak moomu cofeel. Amaa nag su fekkente ni si li mu wax ni tey su fekkoon waaja fose na ko, amaa dana xaraam it moom mu gëmal ndaw sa ni ko su la waaji fose dinaa la takk, wala mu di ko xiirtal ci waaji fose ko, loolaat dana xaraam ci ku góor ka. Moom ndaw saat lislaam dana ko jam ci relation boobee muy séq ak jëmm jooje. Amaa nag bu loolu lépp jàllee, bu fekkee tas na te nekkut maxaram ci moom, bu boobaa moom lislaam du ko teree takk mu takk ko, su fekkee jàpp na xidda ba pare. Waaye loolu lépp dana delluwaat ci ñaari point. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni bu dee koo xam ni bikru la, mooy jigéen ju ndaw ju mësta dem boroom kër, nga xam ni islaam da koo jàppe xale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liñ jànge woon ci moom mooy wa isnuha sumaatuha, ak nangoom mooy noppi ga, buñ ko xini ko diw lan lay may. Waaye nag su gàntaleet lislaam mayoon na ku góor ku doomam nekk ndaw mësta dugg ci sëy, mën na koo forcer, mooy mën na ko may koo xam ne du doon ixtiyaaram, tànn ko. Waaye nag su fekkee daa gàntalit ba léegi lislaam maye na ci waajur wi mu bañ koo may koo xam ni bëggu ko, ndax it la ca lislaam di bañ mooy lay gën ca lislaam mooy mu may ko koo xam ni dana ko bëgg ba mën a nekk ak moom ci ni ko Yàlla santaane.
Bu dee koo xam ne nag mag la wala lislaam da koo jàppee mag, mooy ab jeeg, kooku lislaam jàppewu ko xele, kooku nag dañuy wax ni kenn suñu koo maye lu dul ni moom moo joxe kàddoom nangu. Waaye bu dee xele lislaam mayee na ñu man koo may ci lu dut ak tànnam, mënees na ko tànnal. Waaye nag la gënit nag mooy mu tànnal boppam, wala ñu ànd ak moom ca tànn ga, wala waxtaan ak moom ba bokk ñoom ñëpp tànn luñ jublu. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu ci jàngale woon, waxoon ni isa ra'aytum man tardawna diinuhu wa xuluquhu fa sawijuhu. Yonent bi nee na woon su ngeen gisee koo xam ne gërëm ngeen diineem ak jukkoom, na ngeen ko may soxna. Su ngeen ko defut nag bu boobaa mën naa jur leneen ak leneen ak leneen ci ay fitna. Amaa nag bu fekkee li nga xam ne day faral di xew ci suñu jamono bi ñu toll, loola moom amul benn alaaxa ak diine, mooy nit bëgg doomu aadama, bëgg nit, ñuy wax lu jëm ci wàllu ay détails yoo xam ni ay aada rek la, wala sax léegi li xew ba xew sax dëgg mooy nit mën ngaa bokk moom lépp sax jëmut ci loo xam ne ay aada la, waaye da ngaa ñàkk rek tax mbokk mi am na ñu may ko mbokk ma am, yow mi ñàkk kenn du la ko may. Ala kulli haal loolu nag moom amul benn alaaka ak diine. Kon loolu moo doonoon li nga xam ne si moom lañ teewlu ci jamono yi ngir tontu ko ci question bu wallahu taala alam. Kon bu ñu ñëwee ci xadis bi nga xamante si moom lañuy jël comme fàttalante incha allahu rabbi bala ñoo ñëw ci laaj yi, ñoo ngi jëfandikoo xadis bi nga xam ne des na ko fekk ci saxiixul Buxaari, naka noonu kutubul xadis yu bari rotal nañ ko, waaye borom xam-xam yi rotal ko ci ay bunt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina wax ni al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yaddi. Jullit daal mooy koo xam ni jullit ñi dinañ mucc ci ayu loxoom ak ayu làmmiñam. Waaye nag xadis boobu ni ci déggee ni day dana istixraax mboolem cër yëpp, mboolem cër yëpp da ciy dugg yoo xam ne lor mën na cee jóge, moo xam lor yu dellu ci moom la wala lor yu jéggi ko jàll ci keneen, yooyu yëpp lislaam daf koy tere. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na feneen ni la darara wala diraara. Naka noonu yonent bi wax ni nu wal muhaajiru man haajara ma naha allahu anhu, aji gàddaay mooy ki gàddaay li Yàlla tere. Kon loolu lam ci bëgg a wax rek ca jamono yooyu mooy tegtaliwut woon ni gàddaay dem Midine rek mooy raaya ba, waaye dëgg-dëgg raaya ba mooy gàddaay lépp la Yàlla tere, mooy daytalu ba, loolu rek la Yàlla namm ci jaam ñi. Kon jullit bi war a bàyyi xel bu baax ni suñ borom tabaraka wa taala ci làmmiñ yonent bi ñaari cër rek la tudd, waaye dana istiqraax mboolem cër yépp mu fegu ca ba du ca lor mukk doomu aadama. Loola dana bokk ca la nga xam ne dana tax mu mucc tey, waaye mucc ëllëg ci kanam borom subhaanahu wa taala. Kon loolu moo doonoon lenn ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu doon ko tënk ci fàttalante. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi dafa laaj ni koo xam ni dafay wird lim boo xam ni lim bu bari la, mu koy wird bu yàgg mu mel ni ko ngëmeen jàpp, wala mu mel ni koo xamante ni si dafa nelaw ba kurusam rot wala xamatut nombre ba mu defoon. Bu dee ci li ñu tuddee lawraat yi nga xam ni moom lañ xamee ci aturuq suufiya, lu mel ni ñu ni werdu murit wala yooyu, su fekkee nit ki ngëmmeen da koo jàpp wala yooya ba mu rot, su paree da koy baamuwaat. Amaa nag bu fekkente ni si lu mu coobarew rek la di def ay junni junni ci coobare boppam rek, kon su paree nag dañ koy wax rek ni na jàpp ca xelam adat ba gën a lim ba gën a daytalu ci xelam ni moom la def, su matee baax na, su matut mu daal di mottali, wallahu taala alam. Waaye loola du ca war nag ni dara ko cay war, day xool lim ba rek Su fekkee xalaat na ni mat na mu bàyyi noona daal di ñaan, waaye su xalaatee ni matut mu daal di ko mottali ci lim ba mu yéene woon, ndax jaamu Yàlla goo xam ni ak coobare wax la, wallahu taala alam. Mbokk mi dafay laaj ni moom ndax ñaan goo xam ni nit ki dana ko mën a dimbali ko ngir mën a bàyyi mooy Yàlla wala ay tere. Waaw, bokk na ci yi nit ki dimbali ko day ngir mën a bàyyi mboolem xeeti tere yi, yooye de julli ca la bokk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ci alquran ni Yàlla nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Kon comme julli dafay tere mboolem xeeti ñaawteef yi ak mboolem xeeti Yàlla tere, kon su boobaa jëfandikoo ko ca na ko Yàlla santaane dana fekk nit ki ba du ba mucc ci ay tere. Naka noonu bokk na ci jumtuwaay yi ñu mën a jëfandikoo mooy nit ki di teewlu suñ borom tabaraka wa taala ci mboolem ay yëngooma ki dalam, dana ko muccal ba ginnaaw ba mu xàmmee lu Yàlla digle ak lu Yàlla tere, ak it di fàttaliku sànj ma ko ca mën a fekk ëllëg yawmal xiyaamati akbar. Naka noonu bokk na ca yooyaat muy def listixfaar ak di baril tudd Yàlla. Yooye day ay médicament la yoo xam ni bari nañ lool, waaye loolu leen li ci ay médicament yoo xam ni mën na koo jëfandikoo ak di góorgóorlu tey tuub tey dellu ci Yàlla, suñ borom tabaraka taala mën na koo génne ci situation bi we, wallahu taala alam. Mbokk mi dafa laaj ni li ñu tuddee nikaaxul mutaa, ndax nikaaxul mutaa moom nan la ko borom xam-xam yi gisee wala ku mel ni imam Malik. Imam Malik moom dafa wax ni day nikaaxul mutaa mooy nikaax goo xam ni pas-pas la boo xam ni dañ koo tudd ci baat ba pare mu nekk mu aqata, mooy loo xam ne dañ ko waxtul date ko. Mu ne loolu nag mooy nit ki dem ni nit ki may ma diw mu jigéen mi fulaanatan bi kaza aw zahran bi kaza, may ma ko ci diiru weer ci nangam wala diirum nangam ci nangam ba ngeen d'accord. Waaye Malik dafa wax ni nikaax googu baatil la, neen la, mooy wérut. Kon nikaax googu Maalik dafa wax ni dëgganut, wérut ci sharia. Malik wax ni des koy ficci njëkk dugg ga ak ginnaaw bu duggee ak moom ba pare, maanaam suñ ko ko jébbalee ak ginnaaw buñ ko ko jébbalee dañuy fecci pas-pas boobee, ndax pas-pas ba baaxul ci sharia. Waaye mu wax ni bu fekkee dugg naa ak moom dana ko war sadaaxul misli, mooy comme la ñuy cane façon jigéen ñooña wala gox booba wala ca jamono yooyu la ñuy cane jigéen, dana joxe lu mel noona, lu tol noona. Am ñu ni wax ni nag comme can nga baaxul wala comme pas-pas ba baaxul, kon loola du ca war, mooy mu joxe can mahrul misli du ca war. Waaye ba léegi boroom xam-xam yi wax ni su fekkente ni si nag ci wàllu atteb loola moom dañ koy taasir rek wala ñu xool xeetu mbugal moom xaadi bay atte bu tolloog booba ñu teg ko ko, waaye kenn du ko xadd, maanaam kenn du ko atte rey, kenn du ko atte raj ma. Ñu ni ndax la ca nekk mooy subaha moo ca nekk, ndax dañoo tuxale ci Ibnu Abbas mu wax ni dagan na. Kon subaha boobu nag léegi loolu moo tax borom xam-xam yi wax ni kon kenn du ci rey nit, kenn du ko ci raj mu, waaye dañu xool mbugal bu tar wala bu nuroog bu tolloog loola ca xaadi moo koy xayma ngir ñu teg ko ci loosam. Ku mel ni imam Shafii yi wax ni mooy nikaahul ajal, mooy nikaa goo xam ne dañ koo teg comme ab dat. Ñu jële ci Muslim, mu jële ci Sabrata mu wax ni yonent bi digal nañu ko ci ama fath, mooy ama fath Makka, xiina daxalna al Makka summa lam naxruj xatta nahaana anha. Mu ni waaye yonent ba mu nu ko digalee ci année booba ba ñu duggee Makka génn nu Makka lu dul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere nañu ko. Loola nag ca la borom xam koy dégge ni kon day tegtala ni lu ñu waxtul la woon, lu ñu date la woon ci benn heure. Ñu wax ne bokk na ci daruri yi taxoon ñu tegoon ko mooy ngir wàllu xeex ak saxaabatu rasul nañ doon jëfandikoo di nekk ci àll bi di xeex ak di yàgg ci ay milliers yu so feccantikoo.
Ngir fekk seen diine. Naka noonu jëlee nañ ci Ibnu Maaja mu ne yonent bi nee na: yaa ayuha nnaasu inni kuntu qad asintu istimtaa'i ala wa inna Allaha xaramaha ila yawm alqiyama. Mu ni digaloon naa leen ko, waaye nag Yàlla xaraamal na ko, dootu dagan ba yawm alqiyama. Moo tax Ibnu Abbas nee na gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daganal loolu. Moo tax it say moo tax Abdullah Ibnu Subayri ni ko day doonte gis nga yonent bi mu dagaloon ko noon day, wallahi in faaltahu la rajamtuka, waaye soo ko jëfe woon de tey ma jam la. Boroom xam-xam yi wax ni Abdullah Ibnu Abbas daa yëgul woon nasaxal ga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nasaxal ci jeneen wax. Jële ci Saïd Ibnu Jubayri mu ne yonent bi Abdullah Ibnu Abbas moomu mujj na benn jamono mu taxaw daa def betu xutba, daal ni innal mutaata kal maytati wa dammi wa laxmil xinsiir. Mu ni mutxa daal ni nga xam ni noonu la deret xaraame jëfandikoo, medd xaraame ko jëfandikoo, laxmul xinsiir xaraame ko jëfandikoo, noonu la mutxa xaraame. Loolu mooy li nga xam ni borom xam-xam yi ci lenn ci seeni tafasil andi nañ ko ci. Bu dee ci mazhabu imam Malik nag la nikaax la goo xam ni laa yu'taba shar'iyan, ci sharia kenn nanguwu ko, wérut. Naka noonu loolu mashahibul arbaa ànd nañ ci, ba mu des nag mazhabu chii, ndax chii yi ñoom dagana na ko. Wallahu taala alam.